Bés bu rëy la ci Parcelles Assainies. La preuve étant donnée bi, gis ngeen Modou Lo fii, gis ngeen mu ànd ak ménagère am, mu ànd ak président am. Loolu mooy wane ne lii mooy Parcelle. Parcelle benn la. Et je pense que l'initiative bi xam ne xale bi jël na ko ba bugg a def assemblée générale, wax ak nit yi, je pense qu'il était temps, parce que ñun séeréer dañu wax ne soo amee taaw mu indi jabar ci kër gi, rakam su indee jabar ci kër gi, moom day beru sancal boppam. Kon nag yaakaar naa ne Père Ba, man duma ci wax affaire am. Lu tax duma ko wax? Père Ba moo nekkoon suma première supporter, di reyante ak waa Fass, di reyante ak ku nekk. Suma revanche am Mor Nguer, bu may dóor Mor Nguer mu daanu, ñoom ak directeur am Ahmed Sougou ñoo ma financé woon. Fu nekk ñu jox ma oto, fu nekk ñu dem ak man. Père Ba, je vous remercie beaucoup. Maa ngi lay gërëm di la sant. Sa doom bi, comme ni nga ko waxee ne sa doom la, su nekkee sa doom nekk suñu doom, baayam suñu mag la. Donc yaakaar naa ne lii moo Parcelle. Parcelle lu mu xewle, ñëpp a ci jàpp, ñëpp a ci jàpp. Ñëpp nag mu ñuy bokk cumukaay. Làmb moo demee noonu, nit dina bokk nit ndey ak baay sax te du fekkee cumukaayam. Kon nag aujourd'hui yaakaar naa ne lu war a suma teewaay fi mooy wone ne waa Parcelle la, moo wone ne suñu doom moo nekk suñu frère. La présence mbër yu fi nekk yëpp, les anciennes gloires, les lutteurs en activité, maa ngi leen di gërëm, di leen lancer un message boo xam ne yéen a bokk ndey ak baay. Lii sport la, vous n'êtes pas des ennemis, ay adversaires ngeen. Lii su jeexee da ngeen war a ànd ak bokk ndey bokk ak baay, parce que kenn ki su bëriwul ak moromam du am teraanga, du am ay millions. Il faut mu kenn bëri ak kenn pour mu mun a am lu muy am. Kon ku nekk dafa war a jox moromam cër, joxante cër, fonk ko, xam ne mooy oram, mooy jamaam, parce que loolu moo tax mu mun a dem. Lu tax nag du ma mun a toog ba assemblée bi jeex, da am nattu boo xam ne daf ñu dab. Daouda Fall bu Waalo moo wàññeeku, kon war naa dem foofu léegi léegi. Loolu moo tax ma teel a jël parole pour mun a dem. Ñu fi teew yëpp, les journalistes, wax naa ko sànq, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, parce que làmb su fi egsee yéen a tax. C'est la presse, les communicateurs traditionnels, donc sites yi ñu ngi leen di gërëm, les télévisions ñu ngi leen di gërëm, parce que ñu xarañ lañu. Donc sport Sénégal su développé, bokk ngeen ci, yéen a ko tax mu indi ko fi. Suñu demee bi ñu xalaat di feeku ay 100 millions, mun naa ne c'est grâce à la presse sénégalaise. Je vous remercie, maa ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax.
Ñoo ngi nuyu aussi ñëpp ñëpp ñu bokk ci làmb ji ak toutes les entités confondues. Bis bi tey bi ñuy réunir fii tey mooy bisu Papa Sow. Boo xoolee tey bis bi, borom la niru, parce que Papa Sow moo ko ji nit ñi ci làmb ji. Papa Sow am na yaru, am na teggin, kenn mosu ko dégg ci dara. Kon bu wootee nit ñi dinañ ko wuy si. Ànd boo gis nag dafa am fu muy yem. Papa Sow xëy na ànd ak Fass fii la waroon a yem, mais gisuma lu ci ñaaw. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm tey, di ko wala ñaan aussi bu mu xool rétroviseur am, na xool nekk ci kanam te xam ne lii kum doyul du la doy. Bu fekkoonte ne da doon passé tey examen, ñu ne tey réussir na examen. Franchement parler, ñu ngi koy sant di ko gërëm, ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi sant entité yëpp. Merci.